Bu dee dikkee, malaaka mi daf koy wax ne ko bul ragal dara ci sa kanam, bul jàq itam dara ci sa gannaaw. Moom la ñuy bégalee jullit bu ne. Wa abshiru, bég leen, bil jannati, ci aljanna, lati, aljanna ja nga xam ne kuntum, nekkoon ngeen, tuaduna, dee fi defal leen ko. Nahnu, nun Yàlla, awliyaaukum, ñooy way méngoo seen, fil xayaati, ci dund ba, adduniya ba di addina bi, wa fil axirati, ak ci alaxira. Walakum, aji nekk la ñeel leen, fiiha, ci addina, ci aljanna, maa tashtahi, la dana sopp ko, anfusakum, ay bokk se bopp bakkan seen. Walakum, aji nekk la ñeel leen, fiiha, ci aljanna, maa taddauna, la da ngeen sàkku ko, nuzulan, mu di bernde, min gafurin, tukkee ci aji jéggale, rahimin, ku di aji yërëm. Wa man axsanu, déet kenn di gën a rafet, xawlan, ci wax, mi man daa, ca ka woote na, ilallahi, jëm ci Yàlla, wa amila, tem jëf, saalihan, jëf ju xiw, wa qaala, tem wax, inna nit ki tawxiidam yàqu, ndax tawxiid lu am solo la ci nit ki, ndax jullit bi dana gëm Yàlla, gëm lépp loo xam ne li Yàlla sàkku na ci moom mu gëm ko, waaye mu gëm ci melo Yàlla yi melo woo xam ne dëppoowut ak Yàlla. Lu demee ni ki ñi nga xam ne dañuy wax ne Yàlla ngi toog ca arasam nga ni nga toogee ci suñ gàng sa gàngunaay ji yow, loolu dëppoowut ak xaq Yàlla. Mu ne nag ñi nga xam ne dañuy woote jëm ci Yàlla ci tawxiid mooy ashariyuuna yi, ñi nga xam ne ñoom danañ fexe jaam bi lépp loo xam ne seetlu ci jëmmi Yàlla jooju ñu fexe mu deñ ci moom. Ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy xoote jëm ci Yàlla ak seen doole, mooy ñiy jihaad, jël seen jaasi nekk ci tooli xare yi di oo jullit ñi, di leen dendale wax baati laa ilaha illallah ak joxe galak. Loolu itam woote la jëm ci Yàlla. Woote jëm ci Yàlla itam bokk na ca ñu xam ponk ci lislaam yi ak atte yim làmboo. Ñooñu it am na ñu koy oote, mooy fuqahaa yu mag yi nga xam ne niki Malik ak Shafii ak Ahmad ak Abu Hanifa. Ñooñu it ay wootekat lañ yoo xam ne dañuy woote jëm ci Yàlla. Am na yeneen wootekat yu jëm ci Yàlla itam, mooy ñi nga xam ne dañuy woote jëme ca péyeb Yàlla bu sell ba pour yar jaam bi, jubal ko bam àgg ci péyeb Yàlla bu sell ba, wéetal Yàlla. Ñooñu itam am na ñoo xam ne Yàlla jagleen na leen ko, ni ki Junayd ak Abu Yazid ak Bastami ak ñi nga xam ne jaar nañ ci melo woowu. Ndaxam am na yeneen ootekat yoo xam ne it ñu ngi woote jëm ci Yàlla. Yooyu ootekat mooy kan? Mooy ñi nga xam ne bu waxtu julli yi jotee ñu dem ci jàkka yi, yëkkati seen baat noddu, jullit ñi xam ne ñu ngi woote jëm ci julli yi juróom. Kooku itam wootekat la boo xam ne mu ngi woote jëm ci Yàlla. Mboolem meloy oote yooyu nag yépp Yàlla dajale na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom kenn, tasaare na ko nag ci biir xeetam wi. Mbooloo mu ne am ci ñu Yàlla jox jagle ci anami oote yooyu jëm ci Yàlla. Wala tastawi, xemootut, alxasanatu, jëf ju rafet, alxasanatu, aw yiw, wala sayiatu, du caageen jëf ju ñaaw. Yàlla ngi wax ne jëf ju baax mënta xemoo, wala ñu ne sax jëf yu baax yi ci seen bopp, ñoom ci seen bopp yemuñ, jëf yu bon yi itam ci seen bopp yemut. Kon nag nit ki waxtu boo xamee ne bii dafa bëgg nekk ci jaami Yàlla yi nga xam ne yi jaami Yàlla yim tànn la, na jëfandikoo ndigal li nga xam ne moom la Yàlla di digle. Mu ne kon itfa, jañel, billati, ak laala, hiya moom, ahsanu, moo gën a rafet. Waxtu boo xamee ne bii yaa jaam bi tooñ nañ la ba nga mer, mu ne na nga jëñ tooñ googa nam gën a rafetee. Mooy lan? Mooy bu fekkee Dañ la xañ ci tooñ, yow ki la xañ nga jox ko. Kon jëñ nga ko jëñiñ bu rafet. Buñ la waxee wax ju ñaaw, nga mënoon koo delloo, mën a delloo wax ju ñaaw jooju, nga bañ koo delloo, wax ko wax ju rafet, wala nga noppi sax dem. Ba tey jëñ nga ko jëñiñ bu rafet. Noonu mooy jëñ lépp loo xam ne lii daal ñu ngi koy indi ci yow ci wax ju ñaaw. Masalan, ñu teg ko ci sa der, yow ka la ko wax, bul teg mukk ci deram wax ju ñaaw. Na nga ko jëñee na gën a rafet. Boo xamee lu rafet looy wax ca moom, nga wax ko ca moom. Loolu mooy nga jëñee lu ñaaw lu gën a rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal na jullit bi ne ko mer noona borom, noona borom bala. Waxtu woo meree, bu fekkee mu ngi la fekkoon ci toog taxaw, na nga wax a'udhu billahi min ashaytaani rajim. Boo ko waxee te gis ne mer mi dalut, fekk yaa ngi taxawoon, na nga toog. Bu fekkee ne ki toog nga, nga gis ne ba tey mer mi dalut, na nga tëdd. Bu fekkee tëdd nga te gis ne mer mi dalut, maanaa ki lay merloo mu ngi wéy di la wax lu bon, mu ne kon na nga jóg dem, bañ a toog foofa, bañ a toppanteeg moom ci mer, ndax loolu mooy li gën a mën a fay mer. Wax nañ ci Zeynul Abidin, nit ku baax la, bokk na ci jikkoom, bari na ay nit ñu bari ñu dëkkatoon, moo leen doon dundal te xamuñ ko woon lu may gannaaw bu mu dee. Ndax nit ku nekk lu tolloog la koy dundal, bu guddi jotee ba guddi gi lëndëm, da jóg dox jël ko ci tappaatab këram dem. Ku xëy rek da nga fekk ci sa tappaat sa biir kër loo xam ne dana la man sa dundi bis boobu. Mu nekk ci jëf ju baax jooju. Jëmmi bés nag Yàlla xiir ko benn saay-saay bu ñaaw làmmiñ, mu di ko xas, di ko wax lu bon, di ko xas, di ko wax lu bon. Mu jógee ci jàkka ji jëm këram. Ba mu demee ba jub buntu këram, mu taxaw. Waa ji ne ko looy taxaw? Mu ne ko dama bëgg nga mottali li nga ma bëgg a wax ci lu bon bala maa dugg sama kër, ndax bu ma ca duggee boo ko waxee njaboot ga nga fay fekk danañ la fitna. Ma bëgg nga pare li ngay wax, boo paree ba noppi ma dem. Waa ji ne ko gën naa ne yonent bi mooy sama, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Moo tax waxtu boo jëñee lu ñaaw nga jëñee ko lu rafet rek, mu ne lam cay la cay tegu mooy lii: fa ida alladi fekk nga, fa ida anti la fekk alladi ka nga xam ne baynaka aji nekk la ca diggante sa wa baynahu ak digganteem adaawatun ak noone, ka annahu daanaka moom waliyun ab xarit la, xamimun bu di aji dëgëri xarit. Nga danga ko fekk muy xarit boo xam ne xarit bu sell lay doon. Wa maa yulaqaaha deefu jotal ko nag moom jëf jooju illa alladina ndare ñaaña nga xam ne sabaru muñ nañu. Jëf jooju nag Yàlla du ko jox lu mooy ñu muñ. Wa maa yulaqaaha deefu jox ko illa zu xazin ndare borom ab cër azimin bu di aji màgg. Ku am cër ci yoolab Yàlla bu màgg daal, kooku rek la Yàlla di may boobu jikko. Yàlla ñu ko Yàlla may ñun ñëpp. Waaye ma yanzaghannaka ndem buddi na la mina sheytaani ci seytaane nasxun aji buddi, wala wa imma yanzaghannaka ndem soppi na la mina sheytaani ci seytaane nasxun aji soppi, fastaiz muslu billahi ci Yàlla. Waxtu wu la seytaane bëggee buddi wala mu bëgg laa soppi dugal la ci lu baaxul, na nga wax audu billahi min asheytaani rajim. Innahu naka moom buur, huwa moom assamiu mooma di aji dégg ay wax, alalimu mooma di aji xam ay jëf. Wa min ayaatihi nekk na ci kaawtee fi buur bi allaylu guddi, wan nahaaru ak bëccëg, wa shamsu ak jant bi, wal qamaru ak weer wi. Guddi ak bëccëg ak jant bi ak weer wi yépp mbindee fi Yàlla lañ, te ci kawte fi Yàlla yi lañ bokk. Laa tasjudu waay bu leen sujoot li shamsi ñeel jant bi, wala lil qamari du caageen ñeel weer wi. Wasjudu sujoot leen kay lillahi ñeel Yàlla, ladi Yàlla ma nga xam ne xalaqahunna bind na mu leen ñoom kaawteef yooyu. Yàlla mi bind kaawteef yooyu, bindal leen guddeeg bëccëg, bindal leen jant beeg weer wi. Bu ngeen di sujoot, sujootal leen ko. In kuntum dem nekk ngeen taabuduuna di jaamu iyaahu moom.
Bu fekkee ni ki nag moom Yàlla moom ngeen di jaamu, kon na ngeen ko sujjootal. Foofu mooy barabam sujjoot bi, waaye waxtu wi du waxtu sujjoot. Fa in istakbaru, ndem rëylu nañ wali sujjootal Yàlla, wéetal ko ci sujjoot ba, falladina, ñaaña nga xam ne inda rabbika, aji nekk lañ ca borom sa, te mooy malaaka yi, yusabbixuuna, danañu sàbbaal, wala yusabbixuuna, danañu jullil, lahu, ñeel ko, bi layli, ci guddi, wan nahaari, ak ci bëccëg. Ñoom nag buñ bañee ne duñ jullil Yàlla, Yàlla nga amee ñoo xam ne ñu ngi koy jullil guddi ak bëccëg. Wahum, ñoom, laa yasamuuna, yokkattiñu, te ñoom jaamu googu ñuy jaamu Yàlla, ñoom duñ ca am genn ak yokkat. Loolu moo tax jaamu Yàlla yokkat baaxu ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: takallafu min al amali ma tutiquun, fa inna Allaha lan yamilla xatta tamillu. Na ngeen di toggoo ci jëf lu ngeen man, Yàlla du yokkat feeg yéen yokkatu leen. Kon nag jaam bi war na lu muy def ci jaamu Yàlla, muy def lum ca man tem sax, ndax jaamu Yàlla gu sax moo gën ci nit ki loo xam ne danga koy def tey, bu ëllëgee nga ba ko. Lépp lu waay mën a def ci julli guddi, nu mën a day, buy ñaari rakka la nga safaak wiitar tem sax, mooy la gën. Ànd ak nag li gën ci julli guddi mooy nga def 12 rakka ak safaak wiitar. Bu fekkee ni ki loolu mënta am nag, lépp loo mën a def ci julli guddi, di lee dangaa yem sax ci safaak wiitar, kon na sax te bañ a dog, Yàlla dana ko nangu ci yow te dana ko gërëm. Wahum, te ñoom, laa yasamuuna, yokkattiñu. Wa min ayaati yi, bokk na ci kawte fi Yàlla yi, ne annaka, naka yow, tara, gisaa nga, al arda, suuf, xaashiatan, muy aji wow, dara nekku ca ci gàncax. Da ngay gis suuf si mu wow koŋ, dara du ca nekk ci gàncax. Fa ida anzalna, ndem wàcce nañ, alayha, ca kawam, almaa ab taw, ihtazat, mu sigire, warabat, tem yëg, tem hubbeeku, warabat, tem dolleeku. Bu ko defee dana siggi, dana sigire, dana ubbeeku. Mooy waxtu wu taw bi dalee ci kaw suuf ba mu tooy, suuf si dafay dal di fet, gàncax yi dal di génn. Inna alladi, naka ka nga xam ne axyaaha, dundal na mu ko moom suuf soosale gannaaw bum deexee, la muxyil mawtee, mooy aji dekkal way deeña. Innahu, naka moom buur kowe na, qadirun, aji hattan la mu, ala kulli cheyin, ci lépp lëf. Inna alladina, naka ñaaña nga xam ne yulxiduuna, danañu jengal, fii ayatina, ci alquran sunu, ñu ngay jëm di jéem a yàq alquran ji, di ko dëngal, di ci def lu leen neex. Laa yaxfawna, nëbbuti ñu, alaynaa, ci ñun, ñooñu réeruñ ma man Yàlla, te danaa leen fay seen jëf jooju de. Afaman yulqi, ndax ka dana da def na sànni ko fi naari, ci safara, xayrun, moo gën, am man yaati, wala ka dana mu ñëw pencam Yàlla, aminan, mbir mu muy aji hóolu, yowmal qiyaamati, ca pencam Yàlla. Ñaari nit rek mooy ña fa nekk, mooy ñi nga xam ne Yàlla dana leen jël, ñu ngay teew pencam Yàlla ak seen tiitaanga, te tiitaanga jooju duñ tàggoog moom fekk ba ñuy tàbbi safara. Mu ne kooku moo gën, wala ki nga xam ne dafa ñëw pencam Yàlla fekk mu ngi ñëw ak kóllëre, ndax li indi kóllëre gi mooy gëm Yàlla gim nekkoon ak topp Yàlla gim nekkoon, di jëf ndigal yi, di bàyyi tere yi. I'malu, jëf leen, ma shi'tum, lu leen soob. Loolu tëkku la. Mu ne kon nag def leen lu leen neex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci xadis, nee na: albirru laa yabla, wa zambu laa yansa, wa dayaanu laa yamuut, i'mal ma shi'ta fa kama tadiinu tudaan. Def lu baax, mu ne du ràpp mukk, waxtu wu nekk dafay bees. Xataa ci suñ diggante ñun doom aadama yi, ku ci defal sa morom teraanga, teraanga jooju waxtu woo ko gisee mu ngi ci sa xol, du ràpp mukk. Bàkkaat itam mu ne duñ ko fàtte. Ku la def lu ñaaw itam, ñaawteef ak jëf jooju doo ko fàtte mukk, Yàlla it du fàtte. Kiy fay di buur bi te mooy Yàlla, mu ne kooku it du dee. Mu ne kon nag defal lu la neex, li nga leble rekk moom lañ lay fay. Inna alladina, innahu, naka moom buur kawe na, basirun, aji gis la mu, bi ma taamaluuna, ca la da ngeen jëf ko. Inna alladina, naka ñaaña nga xam ne kafaru, weddi nañu, bi zikri, ci alquran, Lamma jaahum, bam dikkalee leen. Wa innahu, te naka moom, la kitaabun, téere la, azizun, bu di aji terew. Nga xam ne téere la boo xam ne Yàlla teral na ko, du dara du ca dugg ci biiram ci baatil. Amul dara lu cay nekk ci biiram ci baatil wala ci lu dëng. Laa yaatihi, dikkal ci ko, al baatilu, baatil, min bayni yadayhi, ca kanamam, wala min xalfihi, du caageen ca gannaawam. Yàlla du ci def baatil, du ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du doon ci gannaaw yonent bi itam. Gis nga ni Yàlla wattoo téere bi. Téere yi ko jiitu woon yépp Yàlla def na ca ak watt ak ak coppi. Ñam wàcc ca ñoom wecc nañ, soppi nañ, muy Tawreet ak Linjiil. Bii garanti nag Yàlla def na ko ci Alxuraan, nee na dara du ci ñëw ci baatil ci kanam yonent bi ak ci gannaaw yonent bi. Tanzilun, ak wàcce la, min hakimin, tukkee ci aji xereñ, xamidin, ku di kuñ sant. Yàlla ko wàcce nag mu jógee ci koo xam ne ku xereñ, ku xereñ la, kuñ sant la, mooy Yàlla. Maa yuqaalu, defut wax, la ka ñeel la ciy narloo, illaa maa qad qiila, ndare la waxee foon na ko, li rusuli, ñeel yonent yi, min qablika, ci njëkk sa. Ndaxam lii ñu lay weddi di la fenloo bum la naqari. Lu ci mën a am rek waxoon nañ ko yonent yi la jiitoon. Inna rabbaka, naka borom sa, la zu magfiratin, borom ak jéggale la ñeel way gëm ñi, wa zu iqaabin, waaye borom mbugal la, alimin, mu di aji métti ñeel xéefar yi. Walaw jaalnaahu, doonte defoon nañ ko moom alquran ji, quraanan, muy alquran, ajamiyan, mu di ko jóg làkkat. Bu fekkoon dama wàcce alquran ji ci yonent bi ci làmmeñi làkkat bu mën a doon, moo xam ci làmmeñu Ruum la, moo xam ci làmmeñu Faris la, wala ci làmmeñu Xabasa la, bu mën a doon ci yi waroon Makka. Bu fekkoon Yàlla wàcce na ci alquran ji te fekk itam Yàlla lottu loowut Yàlla mu def loolu. Bu fekkoon Yàlla wàcce na ci alquran ji te fekk itam Yàlla lottu loowut Yàlla mu def loolu. Kon tey la qaalu, kon tey ñu wax, lawla fussilat, lu tere bidaleef, aayaatuhu, ay kaawteefam. Ajamiyun, ndax alquran ju di ko jóg làkkat, wa arabiyun, ak yonent bu di yaaram, ndax ñaar yooyu mën naa ànd? Qul, waxal ne, huwa, moom alquran ji, hudan, am njub la, lilladina, ñeel ñaaña, amanu, gëm nañu, wa shifaun, tey saafara ci réer. Alquran ji am njub la ñeel ñi gëm, te saafara lay ñeel ñi nga xam ne dañoo réer. Yàlla mën na leen ci gindi bañ da aw ci yoonu njub. Walladina, ñaaña nga xam ne nag, laa yuminuuna, gëmuñu, fii aadaanihim, aji nekk la ci nopp seen, waqrun, ak diis, seen nopp ya ak diis a nga ca may, maanaam dañoo tëx. Wa huwa, te moom, wa huwa, te moom, aman, ak gumbala, alayhim, ci ñoom. Te alquran ji dafa gumbal seen bët yi ba mënuñoo gis. Ulaayika, ñooñale gaay, yu naadaw na def na xooleen, min makaanin, ci barab, baidin, bu di aji sori. Ñu nga mel ni dañ leen di woo, woo bu sore sori ba li ñuy wax sax dégguñ ko. Wala qad aataynaa, ñun day jox nañu, Muusa, Muusa, alkitaaba, Tawreet, faxtulifa, te wuute, fii, ci moom. Walaw laa kalimatun, dogonte kon ak baat, sabaqat, boog jiitu na, min rabbika, ca tukkee ca borom sa, ci yiixe gi mu yiixe mbugal mi ak fay leen lu jiitu pencam Yàlla, la qudiya, kon tey xàtteef, baynahum, diggante seen ci àddina. Wa innahum, naka ñoom, la fi shakkin, aji nekk lañ ci sikk, minhu, ci moom, muribin, mu di aji tàbbal ci sikk ba tey. Yàlla ne bu dogonte kon ak baat boo xam ne jiitu na bu jógee ci moom ci yiixe mbugal mi, lim wax yonent bi nekk du leen bugal te fekk yonent bi mu ngi ci seen biir, kon tey dana àtte seen diggante ci liñ doon wuute ci seen mbir, ci mbiram diine, ci biir, ci kaw àddina bi. Wa innahum, naka ñoom, la fi shakkin, aji nekk lañ ci sikk, minhu, ci alquran ji, muribin, ju de aji tàbbal ci sikk. Man amila, ku jëf na mu, saalihan, jëf ju xiw, fa li nafsihi, jëf ja ñeexal na boppam. Képp koo xam ne jëf nga jëf ju xiw, sa xiw jëf joojale yaa ko moom. Wa man asaa, waaye ku ñaawal na, fa alayha, war na ko ñaawal ak jëfam joojale. Wa ma rabbuka, déet borom sa, bi zallaamin, muy tooñaakoon, lil abidi, ñeexal jaam ñi. Yàlla mu ne du tooñkat, Yàlla du tooñ sax bay tuddee boppam ab tooñkat. Tooñkat mooy ku bëri tooñ. Piréem jiitu woon na, ne na Yàlla du tooñ jaam yi, du leen wàññil seeni xiw, ñi def ñaawteef it du leen yokkal seeni ñaawteef.
Mu ne yuraddu def na delloo ilayhi jëm ci moom buur bi kowe na moom Yàlla ilmu saati xam-xama bés pénc. Wax nañu lu ëpp benn yoon ne kañ la péncam Yàlla di taxaw, moom Yàlla rek mooy ki ko xam, keneen xam ko. Kon nag buñ bëggee xam xam-xama bés pénc, dañ koy delloo rek ci bu Yàlla, moom rek mooy ki ko xam. Defal na ko ay màndarga yoo xam ne bu jegee màndarga yooyu dana feeñ, bu feeñee mu wóor ne taxaw ak bés penc soreetu. Ba tey itam bokk na ci li ñuy delloo mu jëm ci moom, wama taxruju ak la dana génn min samaratin ci meññet jóge ci seen biiri këmbut, min akmaamiha mu jóge ci këmbut seen, lay génn ci meññet jóge ci këmbut yooyu itam Yàlla rekk ko xam. Wama taxmilu ak la dana hëmb ko min unsa ci jigéen, ak li nga xam ne jigéen dana ko hëmb ci biitam, loolu itam kat Yàlla rekk ko xam. Moo xam ëmb ga la muy doon, góor lay doon wala jigéen lay doon, meloom naka lay mel moo ko xam, ay jikkoom yi mu def ci biir nit kooku ci te lépp ci biitam ndeyam ma nga ca, loolu Yàlla rekk ko xam. Dafay gudd fan wala dafay gàtt fan, Yàlla rek ko xam. Wala tadau wasintimu moom aji hëmb jooju illa bi ilmihi, ndara ci xam-xamam. Ki hëmb itam waxtu wu muy wasin doomam jooju mënta nekk lu mooy ci xam-xamam Yàlla. Wa yawma yunaadihim, waskur jàngatal yawma yunaadihim, bés ba dana mu xoo leen moom borom bi, di leen wax ne ayna shuraka yi, ana ay bokkaale sama. Mu ngi leen di woo di leen laaj ñoom jaamukati xërëm yi, ne leen yéen nag doon ngeen ma bokkaaleeg ñeneen di wax ne ñooñu itam seeni borom lañ. Ana ñooñu nag? Xaalu ñu wax ko ne ko aadan naaka, ñun day xamal nañu la ne maa min naa déet di nekk ci ñun min shahidin ci aji teewe loola de. Bu fekkee bokkaale googu mas naa am, ñun de masuñ koo fekkee, ñun xamuñ ko. Wa dallate faddu nag anhum ci ñoon maakaanu la ñu nekkoon yad'uuna di jaamu ko min qablu ca njëkk, lañ doon njëkk a jaamu nag fàtte nañ ko. Wa zannu tañ xoolu ne maa lahum déet di nekk ñeel leen min maxisin ci ab rawuwaay. Ñu xoolu nag ne amuñ fuñ mën a muccee, amuñ fuñ mën a daw jëm. Laa yes amu yokkatit al insaanu doom aadama min du'aa'il xayri ci ñaan aw xiw. Doom aadama du yokkat mukk ci di ñaan lu baax. Wa in massahu waaye ndem laal na ko acharru aw xay wala ak ñàkk wala xob wala tattat, fa ya'usun kon moom naagu haa kon la xanuutun ku di aji naagu ci yërmande Yàlla. Dafay naagu, xol ba it dafay naagu ci yërmande Yàlla. Wala in araqnaahu ndem mosol nan ko nag rahmatan yërmande muy koom ak ak wér, min naa gu tukkee fi ñun, min baadi darraa ci gannaaw tat-tat ak balaa ak xopp ak ñàkk, masatu joj laal na ko, la yaqulunna xal naa wax haada lii day haada lii ñeyal na ma man maa ko yeyoo. Waxtu woo xamee na nag Yàlla dindi na tat-tat yooya ak ñàkk yooya, indil ko xéewal, du sant Yàlla mi ko ko defal de, dafay dal di gis ne moom loolale moom moo ko yelloo, moo tax Yàlla jox ko ko. Wa ma azunnu te jortuma nag sax as-saata pencam Yàlla qaa'imatan muy aji taxaw, te fooguma sax nag pencam Yàlla mi ñuy tëkkoo jàpp ma ne mukk dana taxaw. Wala in ruji'tu ndem delloof na ma nag ilaa rabbi ma jëm ca borom sama, inna lii naka aji naka la ñeexel ma indahu fa moom lal xusna aljanna. Te it nag waxtu wu ma Yàlla faatee ba yóbbu ma alaxira, ndaxam bu boobaa it nag aljanna rek laa jëm.
Fala nunabbi anna xal na noo solo alladina ñaaña nga xam ne kafaru weddi nañ bi ma amilu ca la ñu jëf. Wala nudiqannahum xal na noo mosal leen min adaabin ci mbugal xalizin mu di aji tat. Yàlla dana leen mosal mbugal moo xam ne mu tat la, mu métti la. Ne mel la leen a mbugal foofu xilazu, te xilazu tal ci yaram lay nekk. Ma waaye lam ci namm rek mooy ne mbugal ma dana métti ci ñoom. Wa ida an'amna, ndem xéewal nañ alal insaani ci xeetu nit. Ñun Yàlla buñ joxee xéewal xeetu doom aadama, arada mu dëdd wali sant xéewal googale. Bu ko defee dafay dëdd joxe gannaaw bañ a sant xéewal googu, wana aatam sori bi jaanibihi ak wetam. Bu ko defee nag mu ngay lemu nag, mu ngay wone ne moom ko am daraja la, ko am xéewal la. Mu ngi koy def ngir rëylu ak puukare. Wa ida massahu, ndem laal na ko nag acharru hay, acharru ab nattu, fa du duaa in borom ak ñaan la, aridin guddi aji ñaa. Bu ko fitna dalee dana def itam, dana tax mu def ñaan goo xam ne gi ñaan gu yaa lay doon. Maanaa aridin gi ñu ngi ci namm ñaan gu gudd gu jëm ci boromam. Qul waxal ne araaytum soloti leen ma, in kaana nem nekk na alquran jii di jàng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min indillahi tukkee ca Yàlla ni ki leen ko yonent bi waxee, su ma kafartum topp ngeen weddi bii ci moom, bii ci alquran ji, man adallu ana kana gën a réer mi man huwa ca kaa moom fii shiqaaqin aji nekk la ci huute baidin bu di aji sori dëgg. Yonent bi mu ngi jàng ci yéen alquran, wax na leen ne alquran ji ci Yàlla la jóge, weddi ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye terewut itam Yàlla tàggat na leen ni jaamam.